Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi ajmain. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki adduna bi, ñu leen nuyu di leen siyaare baax, ngir ki nuyoo beeg siyaare bi Cheikh Mountakha Bachir, di ñaan Yàlla gën ko yàggal lool te gën koo wéral, moom war njabootu Cheikh Ahmad Khadim gi yëpp. Waaye di siyaare mboolem njaboot Maam Anta Ndiaye gi, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax. Ku gis barab bi ak fi ñu toog, ngeen xam ne ñoo ngi ci waajtaayu Magalu Daaru Salaam, ki dañuy yaatalee jotaay xam-xam yi ci commission culturelle bi nga xam ni sëy boobu boo ko tabbu jide sëñ Sa moom sëñ Gede, ñuy taxaw taxawaay boo xam ci waajtaayu Magal Daaru Salaam 2026 bi. Ren nag ñu dara jaalee thème bu mag bi Maam Anta Ndiaye mi nga xam moo fondé lépp. Waaye mën ngaa wax ne yoonu murit boo xoolee mooy ki nga xam ni taxawaayam ñëpp a ko xam ngir yaatu gi mu yaatu ak liggéey bu rafet bu mu defee bu mu liggéeyal Yàlla ci kër sëñ Mor Anta Sali ba ñëpp di ko bàyyi xel. Tey jii nag incha Allah ñoo ngi deqali fii ci barab soxna Anta Ndiaye bi, waaye langeek sëriñam bi nga xam ni moo ko léppal, muy sëñ Mor Anta Sali mu baax mi nga xam ne kenn ku ne xam na ni taxawaayam ak maam liggéeyam bu ko Yàlla fayee Cheikh Ahmadou Khadim ak ñu àndal moo waral loolu. Kon incha Allah mbokk yi, ñoo ngi toog fii ci deqali di waajal Magal Daaru Salaam mi nga ko waxee léegi nii rek, lan de sëriñ maam Sëriñ Mbàkke moom Sëriñ Abdul Akram, waaye moom sëriñ Afiye, waaye mën nga ni moom maam Anta Ndiaye, ndax maam Anta Ndiaye moo jur sëriñ Afiye mi maamam. Incha Allahu taala moo war a ñëw ci waxtaan wi ànd ko soxna maam Anta Mbàkke mi nga xam ni doomu sëriñ Bas moom sëñ Modou Farmata moom sëñ Afiye, xam ne ba maamam mooy taawu sëñ Afiye, maa gën a siiw ci soxna maam Anta Mbàkke bàjjen may école bi nga xam ne moo ngi Touba, ci nataay yu am solo yi muy defar, mu résistant yu am solo yoo xam moo ngi koy liggéeyal Yàlla ci Touba. Moom tamit moo nekk suñu càmmeñ incha Allahu taala, moom maam Serigne Mbacke mi incha Allahu suñu maam Serigne ñooy cheikh waxtaan wi. Ànd sëñ Hamdi Mbacke mu sëñ Daam mu sëñ Mouhamadou Mamoun Darou Salam moom borom Gaawaan, waaye ànd ak sëñ Hamdi mu sëñ As mu sëñ Hamidou mu sëñ Mudu Mamoun mu maam Cheikh Anta borom Darou Salam ak Gaawaan. Ànd ak sëñ Baye Omar Mbacke mu sëriñ Mamoun mu sëñ Omar mu sëñ Mudu Mamoun moom borom Gaawaan, waaye ànd ak sëñ Xaadim Sylla mi nga xam ni kenn la ci Daaru Salaam, jiite franco bu sëñ Ablaye Dia mi nekk Daaru Salaam, waaye di jàngkat di jàngalekat. Moom tam incha Allah ñoo ànd ak seen mbokkum taalibe, seen mbokkum dong Maam Balla Gaye Daaru Salaam. Incha Allahu taala ñu war a nag seq ak ñaari sang yi tedd yi nga xam ni man nga ne rek sëti maam Anta Ndiaye bi si fa am ma, waaye ba maam Serigne boo ñëwee sëñ mu dem mooy maamam, maam soxna dem mi nga xam mooy waajuram, sëñ mu dem al aalimul allaama mi nga xam ni bari waa na ko am xam-xam ci yoonu murid moo la jàngal, mooy maam yi sëñ maam Serigne Mbacke mi kadalika. Loolu rek taarif la rek nii ngeen a xam maanaam ñii commission culturelle bi yabal si boo tànn leen ñu ñëw fii, maanaam ñu ci bokk, waaye dañu am xam-xam buñ ko war a mën a joxe moo war a ñu tànn leen. Ko si maam Serigne, xam naa dañ lay jox nga nuyoo, daal di ñëwaale ci première question bi, muy jëmmi maam Anta Ndiaye, askan wi mu bokk mooy kan, ay waajuram, fi mu bokk, fi mu gënee àdduna, ñu global laaj bi daal di lay jox ginnaaw boo nuyoo pare sëñ maam Serigne Mbacke.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo jullit ak mbokkam, te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo yooyu nag xalifatu sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ni mooy kilifa ak yoonu murid wépp, di yaakaari murid yépp, nekkal fi sëriñ Tuubaa tey, xafisahullahu wa raahu wa ayyadahu wa nasara. Di teg ci nuyoo boobu tamit sëriñ Saliou Mbàkke moom sëriñ Afia moom ma Soxna Anta Ndiaye. Di ci teg tamit sëriñ Abo Mbàkke mi nga xam ni moo fi nekkal njabootug maam Cheikh Anta gépp tey jii te yabal nu fi, te ci ndigalam lañ fi ñëwee. Ñu ñëw nag tey jii rek ci ëtt bu sell, ci ñaari maam yu mag yu liggéeyal Yàlla yu ñu xam, muy suñ Mor Anta Sali Mbàkke mi nga xam ni dañ ko ufal tey soxna su tedd su mag ñu koy wax soxna Anta Ndiaye Mbàkke. Ñu bëgg nag taarif xamle kan mooy soxna Anta Ndiaye Mbàkke. Soxna Anta Ndiaye, soxna Asta Walo Mbàkke la tudd, ñu tuddee ko soxna Asta Walo Mbàkke. Mi ngi gane àdduna nag ci Mbàkke Jolof rek la ko mën a defee. Mbàkke Jolof nag dëkk la boo xam ne nii bàyyi maam Maaram Abibullahi moo ko sancoon. Fa la Soxna Anta Njaay gane àdduna ci waajur wu góor woo xam ne nii Ibrahima Awa Ñang Mbàkke la tudd, di sët ci maaram, ak waajur wu jigéen wu ñuy wax Kanni Saw. Kenn rek la bokkal ndey nag ak baay, muy Ibra Kanni Mbàkke. Kooku mooy Soxna Anta Njaay. Soxna Asta Waalo lañ ko tuddee, waaye moo ko yar nag. Ginnaaw bi mu ko tuddee ba noppi moo ko yar, moo ko jàngal tamit. Jàngal na ko bam xam lu bari ci al ulumu diiniya. Jàngal na ko mu xam tamit nan la ñuy jaxasoo ak nit, ak nan la ñuy wute Yàlla, ak nan la ñuy wute lu baax. Loolu lépp ci moom la ko jànge. École bu Soxna Asta Waalo Mbàkke nag, muy daaray Soxna Asta Waalo Mbàkke, képp ku fa jaar, jaar ci loxoom, ñu tuddale ko, mu def ci yow li mu def ci yow. Kon suñ dee waxtaane Soxna Anta Njaay ak li nga xam ni moom la waxtaan yi wundu lépp, du jaaxal kenn. Warut a jaaxal kenn. Ku mënoon a jaamu Yàlla la, ku nangu woon a liggéey la, ndax kenn ku ne xam ne ni waajuram suñu Ibrahima Awa Ñang Mbàkke ku amoon barke la. Suñ mut jee boo xoolee moom it ku bari woon barke la. Te moom it mooy taaw Ibrahima Awa Ñang. La mu jëlee woon ca baayam nag dencu ko woon, waaye da ci doon liggéeyal Yàlla, di ci jaamu Yàlla, di ko def ci jaam ñi. Loolee nag bari na lum jeexital ci mbiram, ci ay tur yu bari yuñ koy wooyee ak lu bari lum def ci yoon wi. Lan moo ko indi kër Sëñ Mor Anta Sali? Ku taxawoon ak Sëñ Mor Anta Sali nag lu jiitu mu di fi ñëw. Càmmiñama, ndax seeni baay bokk baay. Dañ daan jëflante di sottante ay xalaat tamit. Ndax ay bokk lañu yu jege woon ñoom ñaar. Sëñ Mor dafa am bis muy séentu gan. Ci aada nag mooy booy séentu gan da ngay seet sa jigéen, nga wax ko mu andil la ko ci kër gi, wàccel la ko. Loolee moo sababoon mu ñëw ci Sëñ Mor Anta Sali. Keroog bi nga xamee ni waxtaan na ak Sëñ Mor ba wut ya muy wut, toppatoo ya muy toppatoo jëm si ci bis boobu yi. Keroog bi nga xamee ni ñëw na, soxna siñ doon séentu dafa def lu ñuy wax tuur. Xam naa daal ñàkkut ay teq-teq yu amoon ba tax soxna si ñëwut. Boobee nag la tàmbalee jëf jëf ju yéeme ju kenn mës a gis ci kaw suuf, mooy doon wàcce ji far wàcc. Doon wàcce ji far wàcce boppam foofee, ndax xam na ni araamu ko, te it wax dëgg Yàlla mënta seetaan loolu, ndax mbokk la te ñoom ñaar jaxasoo nañ, mu far wàcce boppam foofee. Nekkoon nag ku jege woon Sëñ Mor, ku ko doon jàppale, ku ko doon taxawu ci wet yu bari, ndax xam nga al mar'a as-saaliha mooy jigéen ju baax. La taxoon ñu di koy ñaan, la tax Sëñ Tuubaa bind ni wa zawjatan saalihatan tu'inu ala tuqaa wal birri yaa mu'inu, lam ci jublu woon mooy am ku mel ni Soxna Anta Njaay Mbàkke. Soxna Anta Njaay, Soxna Asta Waalo lu tudd. Boo xoolee dañ naan la li tax ñu tuddee ko Soxna Anta Njaay, waajuram dafa xawoon a def li ñuy wax yara dal, nga xam ne lu mu am rek mu dellu. Kenn suñ bokk pël yi jaar fa ne ko buñ ma ko tuddee day dana gudd fan te dana barkeel. Moo tax moo sabab turu Soxna Anta Njaay Mbàkke woowu. Nekk na ci wetu Sëñ Mor Anta Sali mii nga xam ne moom la nekkal tey jii lu yàgg yàgg yàgg, waaye amu fa li ñu waaye ab tut tànk nga xam ni moo sos kër gi. Moo sos kër gi, bu ñu ko waxee mooy moo fa jiitu, waaye moo ko dolli it nag, moo dolli kër gi ba mu dolli ko. Nu mu ko dollee mooy dafa indi ku ñëpp xam, koo xam ne nii moo nu indil, meññal ñu ku tedd ki radiyallahu anhu, muy Serigne Touba, mooy Soxna Jaaratullaahi Buso. Te bi mu ko fi indi it dafa gis ni dolli kër gi jaadu na, dolli kër gi rafet na, mu waxtaan ci ak sangam bi Sëñ Mor Anta Sali, ñu dëppoo ci ay kàddu, mu dellu ci kër bàjjanam Soxna Asta Waalo Mbàkke, kan ko tudde woon tam yar ko, fekk fa ku mu fa bokkaloon nekk te jege woon lool, mu waxtaan ak moom bañ dëppoo. Loolu mooy dolli gi. Moo ko yaatal it Buñ ko waxee mooy xam nga ni ku yaataloon la, ku yaataloon la. Loolu moo sababoon keroog bi nga xamee ni tamit ñu ngi fi indi waajur Sëñ Masamba mii tey ji, fekkoon na Sëñ Mor Anta Sali matal li mu war a yor, te moom du ëppal. Bi mu ko xamalee ñi nga xam ne ñoo ko taamu woon te di ko yët, mu dégg ko, mu ne ko man ginnaaw mag laa te am naa fi ñi ma fi war a am ba noppi, bu ma ci amee ndigal man nga maa bàyyi te jël ko, ma doon ab dongo rek, naka jekk moom laa woon, doon rek ab soppe di taalibe di liggéey ci sa wet, naka jekk moom laa woon. Nga xam ne loolee bi ko nit ñi xamee mooy bi Sëñ Mor Anta Sali radiyallahu anhu jógee, bi ñuy toppatoo jigéen ñi lañ gis ni bokku ci, ñu doog a xam ni ñu laaj doog a xam sabab bi. Soxna Anta Njaay moom mi nag am na Maam Seex Anta Mbàkke, am Sëriñ Afiya Mbàkke, am Faati Anta Mbàkke, am Anta Sali maam, am Mbàkke Anta. Ku def lu baax nag am lu baax, waaye ku def lu rëy it am lu rëy. Ni mu nekke woon kër Sëñ Mor Anta Sali tax na bokkam yi, doomam yooyu yi nga xam ni moom la ko Yàlla sédde ci Sëriñ Mor Anta Sali, kenn ku ci nekk rek mën ngaa yor jamono. Ku mu ci mën di doon rek mën ngaa xettali jamono, mën ngaa conduire jamono. Ndax gis nga Sëñ Mbàkke Anta ca Njaañ, keroog bi nga xamee ni des na fa ñu di ko denc, dafa siisu. Biñ laajee dañoo wax ni daf ni da bëgg a wax ak Yàlla saa borom bi tabaaraka wa taala ak yonent bi alayhi salaatu salaam, ci képp koo xam ne ni fekk na la fi bala moo dugg, saa borom bi dana la yërëm, waaye ak ñi ko fay fekk ëllëg saa borom bi dana leen yërëm, jéggal leen. Loolee moo taxoon mu siisu. Nga xam ni ku amoonub cër la ci Yàlla. Ñoom nag dañoo doonoon ay bokk ci Mawlaana, suñu kilifa, suñu yaakaar tey ak ëllëg ci Serigne Touba. Ndax ñu ko jege woon nañ tamit. Am na ci sax ay nettali yoo xam ne nii ñu koy nettali dëgg dëgg dëgg, mooy keroog bi Serigne Gaawaan di jox boppam ak rakkam ju baax jooju Sëriñ Afiya Mbàkke Serigne Touba. Ñu bari dañuy wax ni sax ni ñu koy nettalee demewut noonu, ndax Soxna Anta Ndiaye Mbàkke dafa jege woon Sëriñ Mor Anta Sali. Ca Poroxaan, Sëriñ Mor Anta Sali dafa xëy yëg ci yaramam dara. Ñaare nit ku nekk ki njëkk ci yow, soo yëgee ci yow dara mooy toog ci sa wet. Waaw, dafa taxawoon ak moom. Bi mu yëgee ci yaramam dara daal, fan yooyu yëpp mi ngi ci moom. Bis Sëriñ Mor Anta Sali woolu ko tedd gi, doomam ju baax jooju nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg. Mu ñëw, mu ne ko ndax kenn ngi fee? Sëriñ Tuubaa nii la def, dafa rëdd def li ñuy woowee tawriya.
Tawriya.
Daal dëgg baaram daal ne ko fii de kenn newu fi. Te booba Soxna Anta Ndiaye mu ngi toog. Dénkaane yooyu mu ko doon dénk nag moo tax Sëriñ Soxna Anta Ndiaye daal di gaaw woo Maam Cheikh Anta Mbàkke na ko jàppal ci sa loxo rakk ji, bu leen kenn jiitu ci seen mag ju baax ji. Sëriñ Musaa Ka mi ngi koy melal ci yaa njëkk a jël say mbir ci seenu askan jébbal Sëriñ Tuubaa, nuroowul ak kenn. Loolee yemuñu ci. Maam Cheikh Anta, kenn ku ne xam na ni keroog bi nga xamee ni sëñ bi dem na Gabon, bokk na ci ñu ko gunge woon Ndakaaru. Moom la sëñ bi mu waxal ba dugg ci bato bi dem. Jóge na fii dem seeti ko. Kenn ku ne xam na ni bi mu demee ba àgg, bi mu àgsee sëñ bi, bi mu xoolee gis ko ne ko kooku Cheikh, mu ne ko Mbàkke man la de. Mu ne ko xaw tuuti nga tase ku tedd ki de, sallallahu alayhi wa sallam. Bank bii de moo ci toogoon léegi nii, moo ma xamal tamit ni yaa ngi fiy ñëw. Yonent bi alayhi salaatu salaam moo wax Sëñ Tuubaa ne ko Cheikh Anta mi ngi lay siyaare si. Lu rëy la nag, ndax annonce boobu, gan googu muy Maam Cheikh Anta Mbàkke mi nga xam ne moo doon seeti magam, di kilifaam, di yaakaaram, Yonent bi alayhi salaatu salaam moo joxe xibaar boobu. Sëñ Tuubaa nettali na ko keroog bi si Maam Cheikh Anta yi ñibbi si sax, sëñ bi jox na ko bagage yu bare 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 bare, boole ca lal ba, boole ca xasida gi ñuy wax Wasilatu Rubuux. Dafa waxoon ni sax ku nër te texe du ko am. Kon képp kuy sëtub Maam Cheikh Anta wala sëtub Sëñ Afiya Mbàkke war nga am xasida googu. Soxna Anta Ndiaye ku yaataloon la ci kër Sëñ Mor Anta Sali, ku ci liggéey la liggéey bu kenn dut werante. Dana doy sëkk rek ñu wax ci li nga xam ne moom la Alaaji Baara Mbàkke waxoon. Alaaji Baara Fadilu bi muy nekk xalif général des mourides, daf ni fii la ko waxee woon, daal di wax ni képp ku am dara ci yoonu murid war nga koo gërëme Soxna Anta Ndiaye Mbàkke.
Lim ci am nag lu rëy la, lu nit ñi di xool, di ko gis, di ko xalaat, di ko yëg, di ko làmb, di ko daj la. Ndax ñi nga xam ne moom la am, ñoom ñëpp dañoo jege woon sëñ bi. Boo xoolee lettre yi nga xam ne sëñ bi bindoon na ko, am na ci boo xam ne nii maam Cheikh Anta la ko bind. Boo xoolee ba muy wax, lettre bu gudd la, mu ngi ko cee wax ne ko nag ma jotalal sama nuyoo ilal ummi wa shaqiqa. Umm la tudde foofu Soxna Anta Njaay Mbàkke, sama waajur woowu yi ak kooku nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay, muy Soxna Faati Anta. Am na beneen lettre boo xam ne nag Soxna Anta Sali maam la ko bind. Lettre boobee boo xoolee lettre bi mi ngi tudd Sifaul Xuzni wal Gharam fi jawaabil uxti sarixati Anta maam. Noonu la lettre ba tudd. Nga xam ni waaw, noonu la ko tuddee. Nga xam ni ci biir lettre bi rek mu ngi koy wax ne ko ndax dafa amoon ay jafe-jafe, doon mettilu nag ñàkk gum ñàkk a dem siyaare ji ko, ñàkk gum ñàkk a dem moom siyaare ji sëñ bi fële. Sëñ bi ne ko fa xusniki li adami ziyaarati, sa njàqare ji nga am ci ñàkk nga ñàkk a ñëw, jàppe ko muy mbégte. Daal di tegtaloo xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jooja moo xam ni niyatul abdi ablagu min amalihi. Loolee la sëñ bi daal di wax, daal koy bëggale loole. Ay daf leen jàppe woon ñu bokkal lépp moom sëñ bi, ndax it dañoo def lépp nag. Soxna Anta Njaay dafa def lépp, ku mënoon a joxe aw ñam la. Bokk na ci turam yu sell yooyu sax di yakkale.
Yakkale.
Ñi ko xam dëgg-dëgg sax yakkale ngalam la ñuy wax, ndax daana yakkale bay joxe aw wurus. Bokk na ci ni mu nekk woon ci kër Sëñ Mor Anta Sali it, ku yaataloon la, ndax boo xoolee Soxna Absa Jaxate di waaru Sëñ Seex Absa, Bokk na ci ñu ko jege woon la.
Wallaay, wallaay.
Loolu sax moo sababoon Sëñ Seex Absa ku nekkoon ak Sëñ Maam Seex Anta. Waaw, am na ci sax ay turandoo liñ ko tuddee. Liñ ci war a mën a seetlu nag ci soxna soosu di Soxna Anta Njaay Mbàkke, yu bari la. Mooy rek mujj gi mujj ci njabootu Sëñ Mor Anta Sali moo ci mujj. Ñu nekkoon Sëñ Mor Anta Sali fi ne moo ci mujj. Mu ngi fi jóge 1916, am na ñu ni 1919. Ni mu fi jógee it, boo xoolee sëñ bi mu ñibbisee 1912 ba nekk Njaareem, boo xoolee am na benn bis muy jàmbat rek sëñ bi ak Sëñ Mor Anta Sali, Sëñ Gaawaan andi ko ci sëñ bi. Bi ko Sëñ Gaawaan andi ci sëñ bi nag, ne ko moom da day jàmbat rek, gis la day jàmbat rek sangam bu set tedd ba Sëñ Mor Anta Sali. Sëñ bi ne ko incha allahu rabbi. Keroog sëñ bi wutlu na fa aw ñam woo xam ne sëñ bi ci bopp moo ko leelal. Kenn mës isaar mës a nettali Sëñ Tuubaa jël aw ñam di ko leel nit, moo ko leel ko rek soxna su tedd soosé. Yàggaatu dara mu jóge fi. Keroog bi nga xam ne jóge na fi it, bi ndaw li ñëwee ci sëñ bi, daf ko ni soxna Buso moo ma ko wax, mi ngi noonu jëm deqale. Muy soxna Jaara moo ñëw, moo tax kenn ku ne xam ne soxna Jaara yàgg jóge na fi lu yàgg. Waaye moo ñëw ci sëñ bi xamal ko ne ko kat sama dëkkandoo boobee di sama mbokk di soxna Anta Njaay Mbàkke bàyyee ko na fi. Loolu la sëñ bi wax ni soxna Buso moo fi ñëw léegi wax ma ko, mu ngi noonu jëm deqale. Daal di joxe ndigal lal boobee nga xam ne moom lañ joxoon Borom Gaawaan, te yonent bi toogoon ci bi muy seet ci sëñ bi fële ca Gabon.
borom Gaawaan.
Lal boobee lañ ko teg, sëñ bi wax ni nañ ko yóbbu ba deqale te bu mu laal suuf, nañ ko indi ci barab bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa doon wax naan naxwa abi rawdatuhul munawwara. Barab bu tedd la, barab la boo xam ne nii bu am bu barkeel la. Sëñ Moussa Abdou Khadir it nettali na ci mujj ci mujj soxna Anta Ndiaye, mu ni moom moo fi mujj ci njaboot ak Sëñ Mor Anta Sali. Daal di wax ni it ni boo xoolee ñi nga xam ne ñoom la Sëñ Mor Anta Sali dëkkoo woon, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañu, ñoom ñëpp ay tànneef lañu, ñoom ñëpp ay niti diine lañ yoo xam ne ay liggéeykati islaam lañ yoo xam ne ñu. Waaye boo xoolee kenn ku ci nekk fi nga des, soxna Jaaratullaahi Buso radiyallahu anha mu nga Poroxaan, soxna Faati Isa Diop mu nga fële Céen, soxna su tedd si ñu waxtaane tey soxna Anta Ndiaye Mbàkke mi ngi fi. Muy lu doy waar, du nuru lu tasaaroo, waaye lu mas a tasaaroo jeex na tàkk ba mu des lii. Lii moom dafiy des ba abadan, ndax liñ liggéeyal Yàlla la kenn musta liggéeyal Yàlla. Ñu Tënk rek tuuti ci ak soxna si jox soxna si dellu siwaat. Bu ko defee soxna Maam Anta Mbàkke mi doom la ci Sëñ Bés Ndumbe, di doom ci Sëñ Moodu Farmata, di sët ci Sëñ Afe. Sëñ Afe it kenn ku ne xam na ni mook maam Cheikh Anta ñoo bokk waajuru góor, ñoo bokk waajuru jigéen. Ci ndigalu maam Cheikh Anta it la nekk woon ci sëñ bi, ci ndigalam. Mu doonoon ku jege woon sëñ bi nag, ku taqoo woon ak moom it, ndax boo xoolee njaareem, lu jiitu njaareem sax sëñ bi yóbbaale woon na ko gànnaar, nekkoon naag sëñ bi xomaak, daana naafilaal sëñ bi alxuraan ba noppi bokkoon ci ñuy jàng alxuraan foofu. Sëñ Afe bokk na ci al asratul mubasharatu bil janna, ñi Sëñ Tuubaa bégale woon àjjana. Sëñ Tuubaa daan def yu mel noonu, jékki-jékki ni diw bokk nga ci àjjana, comme loolu moo waxoon ci Sëñ Moodu Maamun bi mu agsee ni damaa bëgg attaay joo xam ne ku koy def amul, ku amul bàkkaar moo koy defal. Bi mu ñëwee njaareem it moo ko wooluwaat foofu ngir bañ mu sori ko, ndax da koo waxoon ni ko damaa bëggoon di jaamu Yàlla nga toog ci sama di ma seere. Boo xoolee ni mu ko dëkkale woon, dëkkale ko woon ci ginnaawam, dëkkale ko woon ci wetu càmmoñam, ci wetu ndijooram la ko dëkkaloon. Féetale woon ko nag yëfi biir yu bari yu ma gis ci ay lettres yu bare bare bari. Ba gis nga ni rek sëñ bi li mujj a wax ci làmmiñam, wax ko sëñ Cheikh Faat Tagga Jóob, mooy waxal sëriñ Afiya muy jiite njaboot gi ba gàmmu ga. Loolee nag ñu ngi ko amee la ñoom ñëpp rek ci soxna su tedd di soxna Anta Ndiaye Mbàkke, ñu koy wax soxna Asta Walo Mbàkke, di doom ci Ibrahima Awa Ñang Mbàkke ak soxna Kanni Saw. Am na ku mu bokkal ndey nag ak baay, ñu koy wax Ibra Kanni, radiyallahu anhum. Yàlla ñu saa borom bi taas ci seen barke. Jërëjëfati.
Jërëjëf sëriñ maam sëriñ Mbàkke, wax dëgg Yàlla biñ la taarifee ni nga intervenir mooy firndeel ni xam-xam bi ak ràññee gi ak pédagogie bi Yàlla defal na la ko. Macha allahu taala, moo waral commission culturelle bi biñ la tànnee nga war a waxtaan gi sëñ soxna Anta Ndiaye Mbàkke ci ni nga ko waxtaanee, fi mu ganee àdduna, fi mu jàngee, waaye ay jikkoom, waaye ñi mu bokkal ko si Mor Anta Sali ñëpp, waaye ak njabootam. Wax dëgg Yàlla waxtaan dal na, waaye xam-xam ne loolu, waaye mas na koo dégg. Yal na Yàlla taxaw la, sàmm la, te loolu mooy li am solo. Magal Daaru Salaam gi daa am ñaari bernde. Bernde ruux am na, mooy gi ñu nekk nii, wax ñu jaar jaay soxna Anta Ndiaye mi meññ Sëñ Gaawaan ak ñi mu bokkal ba magal gi mën a am. Loolu yaakaar naa ku diglu rek da nga xam ne soxna si soxna su baax loolu, soo xam ni Sëñ Tuubaa mi nga xam ni moo gën a xam ku koy xam, seede yooyu mu seede rek mooy répété wu waat. Ndax li nga wax ci wàllu itaamu taam, neewoon na Daaru Salaam ak ku soxna si njaboote faaw ñu am teraangay ñam, da ko mënoon a joxe ci waajuram mu tedd woowu Sëñ Mor Anta Sali. Kon yaakaar naa li nga wax. Nee na ki njëkk a déclaré Sëñ Tuubaa ak mbaaxam mooy Soxna Anta Ndiaye. Sëñ Bousso moo ko nettali. Ki ko njëkk a gëm, gën koo bàyyi xel, di ko booleeg Cheikh ak ñi mu bokkal, booba Sëñ Tuubaa wóoteegul. Kon mën nañoo ki njëkk awlu man amana bi Cheikh Ahmad Khadim mooy Soxna Anta Ndiaye. Sëñ Bousso bi nee na ma lii das ko war a wax, ndax maanaam histoire dañ ko war a nettali. Kooku day mel ne boo ni nga ko ardoo sëñ Maam Sëriñ dafa gën a beesaat kii en tant que man bopp daa beesaat ci man, ndax dafa leer xam-xamee lool. Kan da nga xam soxna si kon day mel ni si Murtala waxoon ni mooy Aysatu ci yoonu murid. Nga Aysa nekkee umul muminina, umul muslimina ci islam, moo nekk moom umul muridina fil muridiya, moom soxna Anta Ndiaye. Sëñ Murtala loolu moo ko wax. Suñu soxna bi daal di wax ni bu soxna Anta Ndiaye jiitoon alxuraan, da ngay dégg waskur fil kitaab bi soxna Anta Ndiaye. Suñu soxna bi loolu la wax moom. Sëñ Cheikh Mat Lay mii nga wax moom nee na moom ku mel ni moom ci yaatal sëñ Sidi Muxtaar ñu gis ko ci benn soxna, ndax ni mu yaatalee li nga wax ubbi kër yaatal ko ba ñëpp am accès ci biir, dem ba nga rocceeku bàyyi gaa yi ci biir, te ki ngay rocceeku yéen a bokk lépp. Loolu ba léegi ni gisoo ku ko def sëñ maam Sëriñ ci àdduna te du am. Sëñ Cheikh Saliou dégg naa tam mu wax ne maam soxna sootu yaatum ak yaatalam day mel ni ay léeb la boo gëstuwul, ndax jamono ba léegi ëggu fa moo tax. Kon day mel ni maam Sëriñ wax dëgg Yàlla ni nga ubbilee soxna si waxtaane ubbil ñu ko ñun, day mel ni gën nañoo xamal soxna Anta Ndiaye ci liggéey ak li nga wax. Soxna Fatou Issa wuy ji na boroomam, soxna Jaara wuy ji boroomam, waaye moom mujjee wuy ji boroomam, Sëñ Tuubaa moom rek la indi fii. Kon xam na liggéeyam boobu la bañ mu naax saay, mu xam ne ñëpp xam ne kii kat daa liggéey fii saati usra, ba mu jafee la liggéey, sëñ bi denc ko barab bii nii. Ak li ngay wax jaatam du jaatu gaay yi, jaatu lal bu yent toogoon, Sëñ Tuubaa ne mooy nekk jaatam. Te nga teg ba mu àgg deqante bu mu laal suuf.
Loolu ba tey lu yéeme la, lu yéeme la. Sëñ Ibra Buso Mbirkilaan, dégg naa mu ni maa fa demoon Mbirkilaan, mu ni Soxna Anta Njaay, Sëñ Tuubaa nee woon na ko, nee woon na soxna si, nee woon na ko sëñ bi tee nga maa may ma wuy ji sama borom fekk sama mbokk ya. Mu ne ko soxna si mën a goo dem, ndax da ngaa jafal taal bi, ma bëgg a fekk, mu bëgg nga fekkee takk-takku taal bi.
Nga doon seere.
Nga seede, nga seede, nga seede, nga seede, da ngaa taal taal bi mooy yoonu murit, ma bëgg na nga fekkee takk-takk li moo mën a goo dem. Moo tax mu dem ba nekk mag, li nga wax léegi mu ngay leel ganaar googu. Loolu Sëñ Tuubaa ci nim teddee ku muy leel ba dem mag dem âge yoo xam ne moo lay leel, am na ci yow ñeewante baax a baax a baax. Kon sëñ Afe wala boog sëñ Maam Sëriñ, wax dëgg Yàlla, xam-xam moom rafet na lool, te gars yi diglu ñu ma gën a xam ni nga intervenir, ni nga indee thème bi. Son si xam-xam ne dégg nga mu ne maanaam ndax garaat na mu ci dooleel dara. Kon yaa na Yàlla taxawal sëñ Maam Sëriñ, te ngay baral di wax nag, ndax wax ji wax dëgg Yàlla ba dafa maa dugg te dafa xam-xamee.
Am na solo.
Waaw, te yaakaar naa ku xam, ku dégg li ma dégg rek, xam li ma xam, nga xam li ma wax maam nekku taasub. Yaa na Yàlla taxawal, sàmm la, àggale sa yéene. Barke Cheikh Ahmad Xadim. Soxna Maande, kon day mel ni soxna Anta Ndiaye nitug jëf la. Yàlla daa bëgg di kuy jëf, jëf ju baax. Fexe na bàyyi fi bàkk woo xam ni li sëñ Maam Sëriñ wax léegi, sëñ Mbàkke Anta dafa doy sëkk ci wàllu jëf ju baax. Du ko Yàlla fayee. Ku dem Njaañ ni mu ko waxee léegi nii, Sëñ Tuubaa waxoon na Seex Faal ne ko bu fi nekkoon du ngeen ma xam. Ba Seex ne ko ndokk ba mu fi nekkul, kon bañ la xam la ñun. Ñu naan ko déet, mu woolu Maam Anta wax ko ci Cheikh Anta lu fa wax Mbàkke Anta. Mu ne ko Mbàkke Anta ma nga doon wax sax ak mbaaxam sax. Sëñ Tuubaa ne ko mi ngay jooy booba léegi nii soxna Anta, defe naa léegi Cheikh loo xam ni kawe na Mbàkke Anta. Xam ko Sëñ Tuubaa cëral na, cëral na. Sëñ Afa julli ni mu mel Sëñ Tuubaa julli ki mujjee dénk jumaay jàkkee Njaaréem, Cheikh Ahmadou Mokhtar Sëñ Afe la boo xoolee. Loolu yaakaar naa daraja la joo xam ni Sëñ Tuubaa defal la ko njabootu soxna Anta Ndiaye ngir fay bor. Waaye ma jox xoolee soxna Faati Anta, soxna Anta Sali, soxna Anta Sali maam mi wax léegi nii. Kon day mel ni soxna Anta daa jëf ci boppam, ñu mu jëfee ci yeneen kër yi. Ba kenn ku ne rek, ba ci tijaan sax ñoo ngi koy bégee. Ku mel ne ki ma turoon Cheikh Abdoulaye Cissé Jaamal, wax na ñoom bu Yàlla defee ñu taxaw am li am ci yoonu islam grâce à Maam Anta Ndiaye bi ñu jàng ci daara si Maam Anta Sali. Kon day mel ni jëf ju baax ju mu jëf ak yaatal ak fexe maanaam ba lu àdduna moom kon dañuy nettali ni ku nekk ci nettali ngay mujjee. Am na koo wax ne nit koo gis dañ koy nettali, waaye fexe bu leen nettali mu nekk nett lu rafet. Maam Anta Ndiaye daa joué rôle boobu am solo. Kon soxna Maam Anta di jàngalekat, kon looy ñëwee ci jëf yu baax yooyu nga xam ni seen maam ju baax yi def na ko muy soxna Anta Ndiaye, ba léegi histoire du ko fàtte, te mënoo génn ñaar ci yoonu murid te amul lu Maam Anta Ndiaye jëf ci waajuram wala ci maamam su ma jëf ju baax. En tant que jigéen, noo ñuy indilee jëm itam boobu soxna Maam Anta Mbàkke?
Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Balla jërëjëf. Baye Maam Serigne jërëjëf. Ak suñu mbokk yu baax yi ñu àndal, jërë ngeen jëf. Kon ñoo ngi tàmbali suñu waxtaan. Di tàmbalee rek fi Baye Maam Serigne tàmbalee. Di nuyu bu baax, di ziar ñëpp ñi ñuy seetaan, waaye nag di jiital ci nuyoo bi sëñ Muntaxa Mbàkke, xalifatul am, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di ci teg sëñ Abo Mbàkke, di ci teg sëñ Abo moom sëñ Modou Mamoun mais di jiite Daaru Salaam, di ci teg sëñ Saaliw moom sëñ Afia may nekk Njaareem. Ñoom ñëpp nag di njabootuk Maam Anta Ndiaye. Di am mbégte lool ci ñëw gii ñu ñëw fii tey, bokk ci délégation sëñ Abo bii, di jëfe ndigalam ci waajtaayu màggalug Daaru Salaam gi nga xam ne thème bi wax nga ko bu leer. Baye Maam Serigne càmbar ko bu baax a baax a baax. Ne woon naa lim fi wax daanaka jarul dolli daal. Waaye nag li ñuy wax rek, waxtaanee nit ñu baax ñi, dañ koy waxtaanee ngir ñu jàngat seen jëf jooju. Ñun ñii fi nekk tey, naka lañ ko mën a jariñoo? Te sëñ Abo loolu la wax, thème bi daf ko def ren muy Maam Anta Ndiaye, jëfam ja, jëfam ja, naka lañ ko mën a jariñoo ñun ñi fi nekk tey. Man ci wàllu woowu laa bëgg a wax. Fii jàngat bi am na solo. Fii ñu ñëw tey, macha Allah, am na solo. Ñan ñoo nekk fii tey? Maam Mor Anta Sali ak Soxna Anta Ndiaye. Li ci bàyyi Maam Serigne wax jarta dolli dara. Waaye xam nga bi ngay wax ci jëf li Yàlla irmalu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun, loolu moo tey ji moo feeñ ñi. Moom da doon jëf. Jaxasoo woon na ak Maam Mor Anta Sali, muy mbokkam ci wàll yëpp, di doomu baayam, di doomu nijaayam. Mu xam ni kii kat nit ku baax la, kii kat sëriñ daara la, kii kat nitu Yàlla la. Mu war koo wàcceel jabar. Ba loolee naax saayee, mu daal di fay wàccee boppam, waaye nag toog fa toogaayu aawo.
Nañ jël terme yi rek comme noonu. Ab aawa la fa jiitu ca kër ga, toog fa toogaayu jigéenam, nekk en tant que jigéenam, toog fa toogaayu doomu bàjjanam, di doomu bàjjan war a jàppalee jigéen, yow war a jàppalee ab sangam, toog fa toogaayu yaatal kër ga ba lépp xaj ci tey. Loolu lépp kenn jaru ko. Kon tey jii jigéen jum mën ci doon, war nga buñ la boolee ak sa borom kër nga def ko royukaay moom mii, def ko royukaay ci déggal ko, def ko royukaay ci yaatal këram, def ko royukaay ci yéene kër gi yokk. Waaye man kër ga laa nekk, fas yéene rek kenn du ma fa fekk, fas yéene rek du ma ko yokku. Loolu defe naa ku déglu histoire Maam Anta Ndiaye, kenn warta bokk ci askanu Mbàkke, kenn warta bokk ci fii ñu bokk di fi askanoo di bañ loolu, di bañ yaatal. Yaatal kon warta dafa war a loo xam ne ñëpp ko war a roy ci moom, ndax yaatalam bi gis nga lim jur tey, daanaka yaatalam boobu moo jur tey yoonu murit wi nga xam ne njariñul àdduna bi yépp la. Bokk na ci li ñu war a jàngee ci moom, li ñu war a jàngee ci li Baye Maam Serigne wax ak ci seen jëf yooyee, famille bu ànd. Man nee naa dañ naan nul n'est prophète chez soi, ma ne ba mu des Serigne Touba. Serigne Touba est prophète chez lui. Ay mbokkam ñoo ko njëkk a nangul, ay mbokkam ñoo ko njëkk a gëm. Gis nga ni mu ko waxee, Sëñ Moussa Ka ne ko yaa njëkk a jël say mbir ci yow ci seenu askan, jébbal Serigne Touba, yemul ak kenn. Kon Serigne Touba moom ay mbokkam. Kon lan la? Kon fii nii ñi ngi fi waxtaanee mbokk yu baax, mbokk yu toppante, mbokk yu bëggante, mbokk yu nangul dogalub Yàlla ci koo xam ne nekk nañ seen biir, suñu borom am lu mu dogal ci moom, ñu nangul ko ko. Kon loolu moo waral lii lépp tey. Looloo waral ba tey jii Sëñ Tuubaa jóge ci géej gi ne bala maa yebbi samay bagage, fan laa koy yebbi jee? Daaru Salaam. Ñu dem Daaru Salaam, mu nekk loo xamante ne kenn mun la koo wax ci mbégte, kenn mun la koo wax ci bànneex. Ba tey jii sëñ Modou Mamoun mu baax ba di dundalaat bis bi tey. Ba tey ñu egg si sëñ Abo mii tey, mu ne da koy yaatal, da koy yaatal. Loolu kon mbaax googee suñ xel mën naa rafet ne ma ñi ngi koy dond nag. Sëñ Abo donn na mbaax yooyu yëpp daje woon ci mag ñi, mbaax ga nekkoon ci Maam Anta Ndiaye, mbaax ga nekkoon ci Sëriñ Touba. Ndax sëñ Abo, gis nga sëñ Modou Mamoun la ak soxna May Kabir. Sëñ Abo mooy sëñ Touba, mooy maam Cheikh Anta. Jëf jooju, jëfam ji mu jëf ren ne bis yëpp da koo bëgg a jëmale ci Maam Mor Anta, ci Maam Anta Ndiaye. Ne dëgg dëgg Sénégal, muy góor muy jigéen, am nañ ñuñ mën a roy, am nañ ñuñ mën a roy ci fànn yépp, surtout ci diine. Bu ñu déglu ñi ñuy gëmloo naan ñu royukaay yaa nga Occident, wala ñi ñu naan ñu royukaay yaa nga Orient, royukaay yi ñu ngi fii Sénégal. Dañ jàngi waat jëfi suñu mag ñu baax ñi ci gox yu fasantikoo yi ci Sénégal. Fépp foofa dem, am na fa mag mu baax mu góor wala mag mu baax mu jigéen moo xamante ne jëf na jëf joo xam ne mën na sëkk royukaay, mën na sëkk inspiration, mën na sëkk nga teg ci sa tànk di ci xool ba mën a dund sa dund, muy dund gu tey, dund gu réussir. Li may wax rek, ñi ñuy gëmloo it naan ñu jigéen amul wàccuwaay, ku ñëw ci suñ gox yii de xam ne jigéen am na wàccuwaay. Xiste yi nga nettali yépp yépp day mu jëm ci sosu yoonu murit, mu jëm ci biir yoonu murit, jigéen ñi am nañ ci cër bu mat sëkk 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 sëkk. Kon bu ñu topp ñi nga xam ne nit ñi gëmloo naan ñu jigéen amul wàccuwaay, dañoo war a xeex ba jigéen am wàccuwaay. Xam ngeen ne kii waral màggal gi day muy Maam Cheikh Anta, kenn du ko tudd te tuddoo Maam Anta Ndiaye. Kon fii dañoo fexe ba képp ko fi am wàccuwaay muy góor, bu ñuy wax say jëf, yow sax saw tur sax buñ koy wax, foog ñu boole waale ci sa yaay ngir delloo waale njukkal sa waajur. Kon mouvement féminisme yii ñuy wax naan jigéen amul wàccuwaay, loolu xawma fu mu ko ñàkkee, waaye du fii Sénégal, du fii ci suñu askan, du fii. Ñu yàgg a jox cër jigéen lañ. Jigéen rôle bu mu fi bëgg, rôle bu am solo la fi mas a joué. Kon boog bu ñu bàyyi ndono yi nga xam ne suñu mag ñi bàyyil nañ ko fi, ñu bàyyi ko fi dem di roy ñeneen baa ñuy topp yeneen i noonu. Kon nañu xam ne fii ñu ñëw tey, jàngat bi mooy jigéen am na wàccuwaay. Waaye nag Maam Anta Ndiaye dafa xamoon boppam, dafa xamoon boppam, xam lan la bëgg, xam lan moo ko mën a may mu nekk ca. Kon boog jigéen dafa war a xam boppam, jigéen dafa war a xam lan la ko diineem sant, jigéen dafa war a xam lan moo war a doon taxawaayam mu taxawee ko. Ndax moom bis boobee nga xamante ne nekk na biir kër Maam Mor Anta Sali ba loolee am, daa xam dëgg-dëgg taxawaayam, mu daal di koy taxawee. Bi mu nekkee ci biir kër gi, daa xam taxawaayu soxna nan la war a taxawee ci biir kër, mu taxawee ko. Kon jigéen daa war a xam taxawaayam. Bi ko Yàlla may ak njaboot it, may Maam Mor Anta Sali ak njaboot, daa xam ban taxawaay la war a am ca biir njaboot googee, njabootu boppam gi ak ci njabootu Maam Mor Anta Sali gi yëpp, mu taxawaayee njaboot ko, mu taxawaayee taxawaay bu rafet boobee.
Ba tey jii nag, comme ni ko sëñ Balla waxee léegi, waykat ba nee na moom il faut ñu nettali la. Moom xamoon na ne il faut ñu nettali la, te tey jii lépp luñ ko nettali lu rafet la. Kon na ku nekk jéem a xalaat say jëf, nga koy jëf mu rafet ci wàllu wépp. Kon jigéen ñu am taxawaay ñoo nekk biir Sénégal, jigéen ñu am taxawaay ñoo nekk ci biir taarixu Sénégal. Ñun nag li ñu desee mooy xool ci ñoom, jàngat seeni jëf, jéem leen a roy ba cër yi leen suñu borom jox, ñu nit ñu mën a fexe ba mën a dondu cër yooyee. Kon noonu lañ mën a dondoo ñoom seen héritage. Loolu la seen héritage mooy mbaax. Maam Anta Ndiaye bokk na ci famille boo xam ne suñu borom da leen a teraangaleel baax, da leen a teraangale xam-xam, da leen defal teraangay jub, defal leen teraangay diine. Maam Anta Ndiaye jël ndono loolu lépp nag, porté ko, dundal ko, suuxat si ak njabootam, suuxat ko ci biir kër ga nga xamante mooy biir kër Maam Anta Sali, ba meññet moo mais mu jëmbatoon di law, di law, di law, di law ba nëgëni si tey mu jur lii nga xamante ne kenn mënu koo wax, lu universel la jur. Ndax mouridisme loo xamante ne lu universel la, te daanaka loolee mu doon jëmbat ci ak mbaax bokk na ci ay branche la ci loolu.
Macha Allah, jërëjëf soxna Maam Anta Mbàkke, gën koo xam ci bàjjen May. Wax dëgg Yàlla, kàddu yi am na solo lool. Feelu nga sëñ Maam Serigne Mbàkke ci wax ji nga doon wax ci soxna su tedd solo mi, soxna Anta Ndiaye Mbàkke. Te mbooleem ko xam histoire rek, xam nga salikaat lu xel nangu, daa xam ne wax ji maanaam wax ju rafet la, waaye ju xam-xame la lool ci soxna si nga xam ne mooy soxna Anta Ndiaye Mbàkke. Ni nga ñëwee ci jëfam yu baax yi mu jëf, am na njaboot goo xam ñëpp ay wàllu yu lañ wala wees nañ ay wàllu yu. Sëñ Mbàkke Anta, ni nga ko waxee léegi, darajaam ba Sëñ Tuubaa wax na ne mbindam dana waar lool, daan bind si daan bindee, nekk borom xam-xam ba de ko maa yow mënuñu fee nekk bañ jël soxna Jee Ture jox ko comme yoroon mu am ci soxna Fat Jee moom ku baax ki koo demee ni borom kër la woon. Kon Maam Anta Njaay lim liggéey rëy na. Sëñ borom Gaawaan noonu, sëñ Afiye noonu, soxna Faati Anta noonu, soxna Anta Sali maam noonu, waaye teew muy daa war a yaatal, fexe maanaam ba yëf yi ku ne rek maanaam xaj la. Yaakaar naa soxna Maam Anta ñi nga feeloo maam Sëriñ, sëñ maam Sëriñ, lu am solo la jëfi soxna Anta Njaay ci yaatu gi. Sëñ Tuubaa moo ko njëkk a wax ni dafa am yaatu xol ak yaatu dënn. Loolu moo ko seede. Sëñ Laj Baara yaa ngi koy wax léegi, sëñ Laj Baara booba ba mu koy wax booba mooy nekk Sëñ Tuubaa ci kaw suuf booba. Ne di nga mas a def maam réunion famille nii ci wàllu famille Mbàkke, soxna Anta Njaay de nañ bàyyi yooyu yëpp te topp rek doomi ji soxna Jaara ji. Loolu yaakaar naa mu ngi wax booba di ko gëm booba, yaakaar naa jëmmi murid àggul fii mu àgg. Kooku day mel ni li si maam Sëriñ wax léegi ni kasaalika nit ki buy dem kër daa war a tànn balaa moo dem. Loolu sëñ Bousso Mbàkke moom sëñ mu jee moo ko nettali. Soxna Anta Njaay daa waxoon soxna Asta Waalo ne ko maanaam fee ma nekk de gis naa ne mu ngay taw, mu ngay taw te yow war a taataan. Te yaakaar naa ki fa war a dem rek mooy soxna Bousso mii. Mu ne ko na nga demee woon yow doon wàcce far wàcci, du ma la mën a jox sëñ Moor ngay demee noonu. Mu ne ko di amu solo. Ne ko jox ma soxna Bousso rek mu dem, ndax xam naa laa fa gis moom rek moo ko war a indi jamono. Mu ni ci loolu sukkandiku ba sëñ Bousso bi ne ma moo njëkk gëm sëñ Tuubaa moom soxna Anta Njaay. Kon day mel ni sëñ maam Sëriñ, wax dëgg Yàlla, ma yaa soxna ma Anta ni ngeen ko leeralee day gën a firnde sëñ Afiya ni ko Yàlla may xam-xam, sëñ Tuubaa nangu xam-xamam, ngeen nekk ay sëtam, nekk sët borom Gaawaan, daa feeñaat ci suñu ebo maanaam thème général bi mu def maam Anta Njaay ren dajee feeñaat. Ndax ni nga ñëwee ci waxtaan yi am na solo, waaye soxna si ni nga ñëwee kisalikaat gën na ti amati solo. Ko demee si soxna Anta Njaay, Yàlla da koo may léppam dafa barkeel. Xoole ñu soxna Faati Anta jur ni nga amee xam-xam, nekk nit Yàlla. Soxna maam Anta Sali maam, xool ni mel ak ñim njaboote ak ay sëtam. Waaye xoolal suñu awee borom Gaawaan. Kon day mel ni ak ñeneen ñi nga xam ne dañoo ñëwoon soxna Anta Njaay yaatal leen bañ dugg ci biir kër gi, ni seen doom yi mel, seen njaboot ñu mel ci islam. Kooku day mel liggéey soxna Anta Njaay daa fis foofu. Kon day mel ni am solo mooy jëf ju baax jooju nga wax léegi, ñu roy ko, jigéen ñi dégg ko, lu am solo la. Ndax li tax maanaam yëf yi gën a am solo. Ndey daara daa xew léegi jamono ji ba mu ngi koy def booba. Booba ndey daara xewul booba. Kon day mel ni sëñ maam si xam naa kon li duuf ci nag yi xajandoowul ci cin li, waaye bu ñu ko defee ndànk par ndànk rek des na mën a dugal lépp beneen jotaay incha Allah. Kon xam naa ñu jox la kàddu gi nga daal tàggoo, tàggoo bul tàggoo incha Allahu taala. Bu paree gi daal di jox soxna ma Anta daal di yëkkati jotaay bi incha Allah. Li des nag ñu bàyyi ba màggal ga ci la 4, yaakaar naa si MD sëñ Mbacke Abdourahmane moo war def waxtaanu yaakaar naa foofu incha Allah ci maam Anta Ndiaye. Boobaa bu ñu ko booleeg lii ñaari sang yi joxe, dañ gën a am yóbbul bu am solo.
Am yóbbul bu doy Soxna Anta Ndiaye mi nga xam ne moom la ñuy màggal, te buñ ko waxee mooy li am da doom maam Cheikh Anta moom la ñuy màggal, waaye sa lekkat yi waaju bu waroon waajuram du mën a màggal la. Kon demee màggal gi màggal Soxna Anta Ndiaye la, waaye màggalu gaa yi baax yëpp la. Sëñ maam Serigne, kon kàddu yu mujj yi.
Ñu ngi tëjee rek suñuy wax ci Soxna Anta Ndiaye Mbàkke, ginnaaw bu mu liggéey liggéey bu rëy boobu yi ci wetu sangam bi di Sëñ Mor Anta Sali Mbàkke, lan la ko Yàlla faye? Ndax ku liggéey lu rëy it, Yàlla daa am lu mu la war a faye. Mooy faye na ko maam Cheikh Anta Mbàkke mi nga xam ni moo ànd ak sëñ bi ba Ndakaaru, mu tàggatoog sëñ bi, jógewaat fii ci koppari boppam, dem ba àgg Conakry Congo, seeti Serigne Touba, fekk ko fa, seeti magam ju baax jooje, feeti sëriñam boobee ba dellu si. Soxna Anta Ndiaye moo am tamit Serigne Afiya Mbàkke mi nga xam ni tey moom la ñuy waaye Serigne Afiya al imam mi nekkoon ak Serigne Touba fële ca gànnaar ca xomaat, nekk ak Serigne Touba njaareem ba sëñ bi dël ko njaareem. Moo am tamit kii ñuy wax Soxna Faati Anta, nga xam ni boobee lettre boobee sëñ bi bindoon maam Cheikh Anta ba di ko ci wax nag ma nuyul sama al umm wa shaqiqa, moom la jublu woon. Moo am tamit Mbàkke Anta ma la des njaañ, nga xam ni loolee ci Cheikh loolee histoire boobu nga nettali léegi. Moo am tamit Anta Sali maam, nga xam ni moom it ci ay jamono bi sëñ bi nekkee fële bëggoon na, amoon na lu ko naqari lool ci ñàkk bu ñàkk dem seeti ko, ndax dafa jege woon sëñ bi. Bi sëñ bi demee ba xam loolu, mu doon ko oyofal ba bind ko ab lettre boo xam ne ni mi ngi lettre boobu mooy lettre boobu ma doon wax léegi rek ci soxna Anta Sali maam. Soxna Anta Ndiaye di nit koo xam ne nii ci tënk, su ma nee soxna Anta Ndiaye nag, lu mel ni fondation Soxna Anta Ndiaye, loolu moom ginnaaw moo sos kër Sëñ Mor Anta Sali Mbàkke, moo ko dolli, moo ko yaatal. Kon li tàmbalee ci maam Thierno Birahim ba ci suuf ba ci Sëñ Masamba ci la bokk ci fondation boobu yi, ndax moo ko sos rek te moo ko yaatal. Te it lu baax rek la, te lu baax nag ñu baax ñëpp ci lañ bokk. Kon ñu ngi ñaan Yàlla sa borom bi tabaaraka wa taala, waxtaan wi ñu tàmbalee fii nga xam ne ab jataay la rek, waaye ñu ngi ko bëgg a yóbbu ba Daaru Salaam ci xamle dunduk soxna Anta Ndiaye Mbàkke di soxna Asta Walo Mbàkke ak njabootam ci màggal gi nga xam ne moom la ñuy dëgmal di màggalu Daaru Salaam, nga xam ni bis bu tedd la nag, ndax bi sëñ bi takk di takkee fii ci Ndar, jaar Ndakaaru dem, bi mu ñibbisee fi mu jaar fépp tekkiwu fa, dafa jaar rek. Jaar na fu bari nag, ndax def na weer ci àll bi, waaye bi mu agsee Daaru Salaam nag fi la tekkee. Kenn ku ne xam na ni dëkk boobu yi nga xam ne moom la njëkk a am ci lu moomal boppam, joxoon ko rakkam ju baax jooju sësoon ci moom rek di soxna Cheikh Anta Mbàkke, fa la sippee la mu andi woon lépp, fa la ko sippee. Ca ma ngi doon ñaan Yàlla it ci bi muy dem: ijaal rujuu'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jam'il xalqi niiraana. Loolee lam ci jublu woon rek mooy agsiwaat fii ci Daaru Salaam ba gis bokkam yu baax yi, ba nit ñëpp seere ko, di bisu màggu Daaru Salaam gi nga xam ni moom la ñuy waajal, di bisu maam Cheikh Anta Mbàkke mi nga xam ne moo doon teeru magam joojee foofee ca Daaru Salaam. Di ñaan ci Yàlla ci barkeb Serigne Touba sunu yaakaar tey ak ëllëg, ci barkeb Cheikh Mountakha mi xalifatul aam li taifatul muridiya, ci barkeb Serigne Abo Mbàkke mi nga xam ni moom génnut fenn Soxna Anta Ndiaye, moom Serigne Abo génnut fenn Soxna Anta Ndiaye, génnut fenn maam Cheikh Anta. Waaw, bu dutoon moom di moom. Waaw, ci barkeb moom it ñu ngi ciy ñaan Yàlla saa borom àgg ci ak jàmm, ci lépp luñ fi wax rek saa borom bi nangul nu ko, luñ fi ñaan it saa borom bi nangul nu ko, ci barkeb Serigne Touba, ci barkeb gaa yu baax yooyu. Yàlla ñu saa borom bi taas ci barkeb Soxna Anta Ndiaye ak ñoom fa nekkaloon, ci barkeb Serigne Touba. Jërëjëf, wasalaam.
Jërëjëf sëñ maam Serigne Mbacke, xam naa kon ñu jox soxna maam Anta mu daal di tàggoo.
Sëñ Balla, kon ñoo ngi tàggu ñëpp rek, di bég lool, di sant, di ñaanal sëñ Abo Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, te di ko gërëm bu baax, di ñaan Yàlla ñu àgg ci bis bu sell boobu. Kon rek ñu ngi noonu, waxtaan waa ngoog. Kon xam naa ne.
Lépp lu ci jub rek Yàlla la neex. Kon ñoo ngi baalu àq ñëpp, di baal ñëpp àq, di wax rek ne kon mbir maa ngi noonu, ñu baax ñaa ngi ñooñu nag. Ñoom seeni mbir buñ koy waxtaanee rek ngir ñu def ko royukaay la, ndax ñoom seen wàll wéy na, ñun ñoo ci des. Ñu xool rek nu ñuy mën a def ba jàngataat ko, ba mën di jëf ñoom lañ jëfoon, ba mën a am li ñu amoon. Kon ñun ñi, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Soxna Maam Anta, ci kàddu yu nuyoo am solo yooyu di tàggoo bi, macha Allahu taala. Kon mbokk yi, loolu mu nekkoon jotaay bi nga xam ni commission culturelle bu Daaru Salaam ci kilifteefu sëñ Abo Mouhamad, ci njiitu sëriñ Saamum sëñ Gédé, ñooñu yabaloon coordination sëriñ Jirim sëñ Abo, yabaloon fii Deqali pour ñu mën a ñëw nag ànd ak sëñ Hamdi sëñ Daamu maam sëñ Mudu Maamun moom borom Gaawaan, ànd ak sëñ Hamdi sëñ Yaas moom sëñ Xaamidu moom sëñ Mudu Maamun moom borom Gaawaan, ànd ak sëñ Baye Omar moom sëriñ Mouhamadou Maamun moom sëñ Omar moom maam moom sëñ Mudu Maamun moom borom Gaawaan, sëñ Xaadim Sylla, macha Allahu taala, ñëwoon fii nag ànd ak asalaam yi, ànd ak soxna Maam Anta mi nga xam ni daal di moo wàcce kàddoom léegi ngir nag ñu thème général bi ko dafa nekk Maam Anta Ndiaye ci dundam. Ñëwoon fii nag décentralisé jataay bi, indi ko fii ngir maanaam ñëpp gën a mën a xamaat barkee ci barab bi nga xam ni ki yeesal Poroxaan mu Cheikh Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér, loolu moo yeesal barab bii nii. Kon day mel ni ñaari maam yi xam na seen wàccuwaay, xam na liggéeyu Soxna Anta Ndiaye, xam liggéey Maam Anta Sali ma waral barab bii. Waaye taxawaay si Moussa Lakaram mi nga xam ne kenn tudd Maam Anta Ndiaye tuddoo ko, di jàmbaar yi Maam Anta Ndiaye. Comme ni nga wax sëñ Afe, ñoo ngi koy nuyu baax, sëñ Saliou sëñ Afiye, di ko nuyu, jox wàccuwaayam baax a baax. Moom itam ku xam liggéey Maam Anta Ndiaye xam ko ci, macha Allah taala. Sëñ Abdou Baax yi moom sëñ Xaas kadalika, ku xam taxawaayam xam ko ci njaboot Maam Cheikh Anta gi yëpp. Ñu tuddee sëñ Abo, ñoo leen tuddee njaboot Maam Cheikh Anta gi yëpp. Kenn ku nekk rek bàyyi nga xel sa maam ji muy Soxna Anta Ndiaye, ni nga ko war a bàyyee xel ba ci taalibe yi, xam ne jigéen la joo xam ne ku ko roy maanaam doo sooy. Ni sëñ maam Sëriñ waxee léegi nii, bisum maam Thierno la sëñ Baye Xaalid moom borom daaru mi actuel xalif borom Daaru Moxti, nee na magam ñu ngi ko tuddee sëñ Mbàkke Anta la ko borom daaru tuddee. Thierno tuddee na ñaari doomi say borom Gaawaan, ñaari doomam waa kër Maam Anta Ndiaye. Kon day mel ni Maam Anta Ndiaye boo ko dee wooteel, wootee nga ko sëñ Masamba, wooteel nga ko sëñ maam Thierno, wooteel nga ko sëñ Cheikh Thioro, wooteel nga ko ñëpp. Kon day mel ni am solo bis baa ngoog Daaru Salaam, incha Allahu taala. Sëñ Gaawaan waxoon na ne ku fi ñëw sooy ñibbi di am la nga bëggoon. Sëñ Tuubaa moo ko wax ne ko màggal gi na nga ko màggal, te maa ngi lay ci xaasal ku fi ñëw ku ne bu dem dem xayru maraam. Màggal gu wér la. Soxna Anta Ndiaye kay bi Sëñ Tuubaa jógee géej ñëw Daaru Salaam, li mu jox Soxna Anta Ndiaye ay lam la ko jox, ne ko sa lam yii mooy sërite ci yow ci tukki bi ma tukki woon. Kon soxna si ñu doon wax, kon day mel ni Sëñ Tuubaa mi bàyyi ko géej dalal na doom, waaye da ko jox sërite ne ko soxna si lii mooy sa wàll ci tukki bi. Kon doom jooju borom Gaawaan di waajuram woowu noonu moo leen tuddee thème général bi, incha Allah taala, li ci woo ñëpp. Wallahu yad'u ila daari salaam la Bàmba dal ñëpp ni mu doona malaam.
Kon bokk ñu ñëw rek brièvement en français wax lan moo ñu indi fii tey. Chers téléspectateurs, donc aujourd'hui nous sommes ici à Dekhale, village du Cayor, pour venir rendre visite ici au vénéré Mame Mor Anta Sali Mbacké et Sokhna Anta Ndiaye Mbacké. Parce que cette année, c'est dans le cadre des préparatifs du Grand Magal de Darou Salam. Et cette année, le thème est intitulé Les leçons et enseignements tirés de la vie de Sokhna Anta Ndiaye Mbacké. Leçons et enseignements tirés de la vie de Sokhna Anta Ndiaye Mbacké. Donc, qui est Sokhna Anta Ndiaye Mbacké? Sokhna Anta Ndiaye Mbacké était la première épouse de Mame Mor Anta Sali Mbacké. Elle était également sa cousine, parce qu'elle est la fille de Serigne Ibrahima Awa Niang, fils de Mame Balla. Et Mame Mor Anta Sali, comme on le sait, est le fils de Mame Balla, fils de Mame Maram. Donc c'est sa cousine du côté de son père, mais également sa cousine du côté de sa mère, parce que Mame Anta Ndiaye est également la fille de Sokhna Kani Sow. Sokhna Kani Sow également fille de Sokhna Bouri Kani, de Sokhna Yacine Sidi. Yacine Sidi est la sœur de Sokhna Aïcha, qui est la mère de Mame Balla. Donc Mame Anta Ndiaye est aussi bien sa cousine paternelle que maternelle. Et donc on rappelle, comme l'a dit tout à l'heure, nous sommes là aujourd'hui pour rendre hommage à cette grande dame de la Mouridia, cette dame qui a été vraiment dans les fondations même de la demeure de Mame Mor Anta Sali. Parce qu'on raconte que le jour où Mame Mor Anta Sali devait célébrer son mariage, elle devait être la njëkkee, celle qui devait accueillir la nouvelle épouse. Et à la dernière minute, malheureusement, ou heureusement d'ailleurs, là, il y a eu désistement de la part de l'épouse qui devait venir. Et Mame Anta Ndiaye s'est portée volontaire pour entrer dans la chambre et être l'épouse de Mame Mor Anta Sali. Donc voilà un grand acte, un acte Vraiment héroïque qu'il faut célébrer parce qu'elle connaissait son rôle d'épouse, son rôle de cousine, son rôle de sœur, et c'est là qu'elle a été l'épouse, la première épouse de Mame Mor Anta Sali. Et aujourd'hui, dans la causerie aussi, nous avons célébré comment elle a su élargir la maison, comment elle a su agrandir la maison, comment elle a su, de par sa sagesse, de par sa bienveillance, de par sa piété, de par son courage, vraiment amener d'autres personnes, notamment la mère de notre vénéré guide, Serigne Touba Khadim Rassoul. Elle est à l'origine de la venue de Mame Diarra Bousso Diarratoulaye dans la demeure de Mame Mor Anta Sali. Et tout le monde sait que les conséquences de cette venue de Mame Diarra sont immenses, notamment vraiment la venue de notre cher guide Serigne Touba. Donc aujourd'hui, nous célébrons Mame Anta Ndiaye, une grande dame qui a laissé un héritage énorme, qui a œuvré, parce que Allah a dit œuvrer, car Allah voit votre œuvre de même que le prophète et les croyants. Donc nous, l'héritage que nous devons retenir de Mame Anta Ndiaye Mbacké, c'est d'œuvrer uniquement pour la face de Dieu, d'œuvrer pour bien gérer sa maison, d'œuvrer aussi pour avoir une bonne cohabitation, pour bien vivre ensemble avec ses coépouses et œuvrer aussi pour vraiment fonder une famille unie, une famille prospère. Et aujourd'hui, vraiment, il y a lieu d'apprendre de son enseignement est immense, mais il y a lieu de le célébrer et de le montrer en exemple à la jeune génération pour qu'il s'inspire de sa vie, pour qu'il s'inspire de ses faits et pour qu'il le prenne en exemple en vue de gagner vraiment dans la vie ici-bas et dans l'au-delà. Merci beaucoup.